Donc salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk internet du Sen Teranga TV. C'est toujours un plaisir di ànd ak yéen ci seen i différentes émissions. Jégalu baax a baax ci tardement bi. Dellusiwaat nañ ci seen émission bi nga xamante ni mi ngi tudd Teranga Matinal. Voilà, Teranga Matinal nag, mercredi bi dañ ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Abdou Nguer. Donc voilà, ak Soxna Binta Laye ak ki nga xamante ni moom mooy Belia. Binta, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Ousseyn Ndiaye. Amati mbégte ak contentement bu yaa feggoowaat ak yow ci émission bi nga xamante ne moom moo di Teranga yi matinal, comme ni ñu koy defee du lundi au vendredi. Chaque jour bu jot mu nekk un plaisir ñu daal di retrouver waat ñi nga xamante ne ñoom ñoo di internautes yu Sen Teranga. Nuyu kilifa diine, kilifa aada, ñi feebar tëdd ca lalu hôpital ba, Ousseyn Ndiaye, bu ñu leen fàtte benn yoon, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom may leen wér, fëgg seen bopp, ak ñi nga xamante ne tamit caabi da leen a féete ginnaaw, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla jëlee leen fa ca na mu gën a gaawee te ñu bañ faa delluwaat. Nuyu ñëpp, ziar ñëpp, nuyu ñu ma bokkal plateau bi, Biliya, madame Touré, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu Abdou Nguer, di nuyu mboolem internaute, Ousseyn Ndiaye.
Di nuyu morom internet, morom couleur yi. Tey sumo nga def wala orange?
Orange.
Mais si plateau bi nu muy reflété sumo?
Plateau
seen day changer couleur de. Da ngay def sa orange, seen def ko sumo. Nga def sa vert, mu def ko vert olive.
Mais nag da koy gën a belli.
Ah waaw, tey moom seen moom ah.
Da koy gën a belli.
Te canalisé na de.
Loolu affaire am la, domaine am la, macha Allah.
Bilia, maa ngi lay nuyu. Le ziar.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Yaa ngi si jàmm baax.
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Di la nuyu, di nuyu bépp internaute bi suivre Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité. Mbégte la ñuy am saa su ne ñëw ci émission Teranga matinale. Di nuyu Bintalay, madame Diallo, di nuyu Abdou Nguer, di nuyu seen Thiali Demba Sène, ñuy Jamanka Badji. Maa ngi leen nuyu bëtik ma xoolee fàttewu ma la. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Dugg ci hôpitaux yi, ñaanal malade Yàlla fëgg seen i bopp bañ dellu seen i njaboot, ñaana prisonniers yi ñu génn ci jàmm dellu seen i activité, ñaana way dawlu Yàlla xaare leen àjjana te jégal leen seen i bàkkaar. Wax leen way leen di abonné, di partager, di aimer, di bës cloche de notification, bépp programme bu dugg ci chaîne bi ngeen jot ko. Ousseyn Ndiaye.
Bépp programme bu dugg ci chaîne bi ngeen daal di koy jot. Alors Abdou, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ouzin, di nuyu Binta Laay, di nuyu kii Belia, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu waa kër gi, di nuyu ñi ñu faral di seetaan yëpp, di nuyu mafia bi, di ci jiital Abdou Sarr, Awa Balde, Amina Rasoul. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziare yéen ñëpp, ku lim juum. Ñaanal naa leen jàmm, di sàkku yéen ñëpp ngeen ñuy ñaanal, di nuyu mboolem groupe yi nga xam ne ci lañ bokk te di fa sottante xalaat, di ñaanal ñëpp jàmm, di ah.
Waaw, gars yi la topp quoi.
Bu la neexee mën nga koo tudde.
Yow loo wax loolu lañ wax.
Di nuyu Di nuyu mon ami Ahmed Ndoye.
Loo waxul waxuñu.
May leen ma nuyoo bokk.
Ah, ay la.
Di nuyu mon ami Ahmed Ndoye, Cheikh Mbacke Sène.
Tim bi Ahmed Ndoye da si bokk.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Non, Ahmed c'est mon ami. Bokkul ci ay team ak yooyu. Di ñaanal ñëpp jàmm nag.
Waaw.
Di wax ne ñaanal Sénégal jàmm, di remercier xale yooyu nga xam ne concours général bi ñoom ñoo kenn ñoom ñoo ko gagné. Di massawu tamit ndongo daara yi nga xam ne invité nañ leen, toroxal leen.
Ah bon?
Bi ñuy ñëw dañoo dox. Bi ñuy ñibbi dañoo dox. Ñu séddale fa lu mat 410 millions ci niñ ko déggee, joxuñu leen fukki dërëm. Ba ñibbi ñu woowaat naan leen dañ leen recevoir rek nañ leen lii. Daara moom amul cër ci éducation nationale. Di jubbanti Ousmane Sonko. Booy voté, boo taxawalee ministre boo xam ne mooy wax ci jëm ci wàllu diine, du daara foofu nga koy dural. Daara ci éducation la bokk. Boo xamul ñu xamal la. Parce que xamoo dara. Daara ci éducation la bokk. Budget ministre de l'éducation foofu ngay dugal daara, ndax daara dañ fay jàngale.
Xaar bañ dugg foofu.
Non, déedéet, dama loolu du ma rëcc. Daara dañ fay jàngale. Loolu moo tax may masawuwaat almuuda yooyu. Di leen masawuwaat, di leen wax nag ku lamb yaa tey da ngay daagu fañ la nobe. Ñii dañ leen doon utiliser rek.
D'accord. Voilà, mi ngi noonu, dinañ waxtaanee comme ni mu ko waxee concours général bi démb. Ousmane Sonko également wax na ci suñu doom yeeg suñu rakk yi nga xamante ne dañuy voilé wu, li ñu leen di tere ci yenn établissement yi. Loolu nee na foog mu daal di dakk. Dinañ waxtaan également ci déclaration de patrimoine bu Bassirou Diomaye Faye, entre autres sujets yi nga xamante ni taamu nañ ko ngir teg ko ci table bi, ànd ci ak Abdou Nguer, soxna Binta Laye ak Belia. Alors li ñu koy ubbee, comme ni ngeen ko xamee d'ailleurs, li gën a fës ci xëtu yéenekaay seen, dañuy dem léegi-léegi ànd ak Binta Laye ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay. Voilà, ñu dellu si Binta.
Lan la ñuy ubbee li gën a fës yéen kaay yi?
Dañu koy daal di dooree ak jant bi di Le Soleil. Le Soleil mi nga xamante ne nag nega ni tey daal dinay dellusiwaat ak ñun ci cérémonie de remise ñeel li nga xamante ne moom moo di prix concours général boobee nag nga xamante ne nega ni ren li ñu ci daal di seetlu, Ousseyn Ndiaye, bokk na ca jigéen ña gën nañaa jàmbaare loolu. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di xam ne nag daal di ne yooyu les lauréats, système éducatif bi nañu jéem a xool naka la ñuy def daal di koy jojjanti, waaye tamit distinction yi nga xamante ne daal dina ko fay yëkkati daal di koy joxe. Suñu sukkandikoo ci ay xibaar, 410 millions de francs CFA yoo xamante ne njiitum réew ma daal dina koy décaissé, teg ko sur table, daal di koy neexalee yooyu les gone nga xamante ne nag ñoom ñoo génn ca concours général boobee. Cérémonie boobee nag nga xamante ne ñu ngi ko jagleeloon professeur Mamadou Sangaré, mu nekk ab modèle jëm ci wàllum dévouement ci domaine wi nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum mathématique. Waxtu boobee ñu daal di ne école publique bi daal di nay làppati bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di école privée bi. Le Soleil yéenekaay moo ko xëy daal di koy xamle. Ba mu ca noppee, Enquête quotidien mu ngi koy daal di feelu. Enquête quotidien dikk ak ñun ci concours général 2024, mu daal ne excellence célébré nañu ko nege ni démb. Kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiitum réew mi, daal di ne li nga xamante ne nag jamono ji jot na mooy ñu daal di renforcer li nga xamante ni moom moo di enseignement bi jëm ci wàllum science. Yooyu les lauréats nag nga xamante ni jigéen ña ñoom ñoo ca gën a ràññeeku, muy gën di taxaw di tatagal ak gañ ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di jigéen ñi. Al Ousseynou Djibril Diouf ak Mamadou Bassirou Touré daal dinañuy nekk ñaari meilleurs élèves yoo xamante ni ca réewum Côte d'Ivoire ñoom ñoo fa nekk meilleur élève, ñëw ci réewum Sénégal daal di fiy jëlaat li nga xamante ni moom moo di meilleur élève fii ci diwaanu ko Sénégal. Ñu daal di tekk Enquête quotidien, daw seeti ji Le Témoin. Le Témoin di ko feelu, daal ne ko concours général boobee, public bi écrasé na li nga xamante ne nag moom moo di privé bi. Waral na ba waxtu boobee rek président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay décliner li nga xamante ne moom moo di vision wam jëm ci wàllum école bi. Nee na nag lépp lu jëm ci wàllum souveraineté ak déblocage jëm ci li nga xamante ne moom moo di 410 millions yoo xamante ne yëkkati na ko teg ko ci kaw table bi ngir ga feet googee rek mën a daal di jaar yoon. Waxtu boobee nag koppar ya nga xamante ni génnee nañ ko fa ngir daal di sargal ñi nga xamante ne toll nañ ci 100 ñoo xamante ne nag ay crack lañu, dañaa daal di fees dell. Ci Le Témoin ba tey ca la ñuy daal di des, dikk ak moom ci coowal marché de l'UEMOA bi. Ñu ne Sénégal nag daal di nay lever ci lu tolloog 666 milliards de francs CFA. Face li nga xamante ne nag ñoom ñoo di lauréat yooyee, Ousmane Sonko moom daal dina cee yëkkati ay kàddoom, wax jaar-jaaram ci wàllum njàng mi, waaye tamit projet bi nga xamante ne nag jamono joojee ñoom daal dinañu koy tënk jëm ci wàllum njàng meek jàngale bi. Waxtu boobee moom Ousmane Sonko di gën a galvaniser ak a gën a ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di tuut tànk bi ngir ñu daal di gën a jàpp ci lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllum njàng meek jàngale bi. Moom mi fi nekkoon ancien premier ministre Amadou Ba, nege ni démb mu nga woon ca diwaanu Tiwaawan, muy xamle nag daal di ne xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour daal dina koy sàkku, daal ne ko àndal ak abnégation, ànd ak patience, ànd ak liggéey, waaye tamit jàmm ju mot sëkk. Loolee la ñuy xaar ngir ñu fare ci kujjeek politique bi. Bés bi Le Jour daal di ñëw ak ñun nag ci li nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne ab meilleur tableau la gën a bëgg ñeel concours général boobee ak coppite jëm ci système éducatif bi. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, président de la République moom daal dinay annoncé déjà benn programme boo xamante ne dina ñeel wàllum recrutement jëm ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di jàngalekat yi, waaye bëgg-bëgg Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy ñu daal.